Gis nga Bah Diakhaté li mu def nii, Bah Diakhaté li mu def nii, booy bu rombee dëkk bi saaga yi dina tàkkarnaase de. Bah Diakhaté li mu def nii bu rombee, bu dee dañ ko saax saaxe nii mu romb nii, non, yërëm naa Diomaye ak Sonko. Billaahi dinañ dégg luñ saaga yu musul dégg. Gars yi dinañ leen jàpp di leen xoolal garab gu daanu lañ leen di def. Xale yi ci lañ ñoom la ñuy jàngee saaga ndey. Xam nga xale yi Sénégal, xale yi dañuy jàng saaga. Danaa nangam tànn kaay ñuy saagante. Gis nga bu boobaa Sonko ak Diomaye ay source de saagante la ñuy doon, maanaam ci ñoom la ñuy jàngee saaga. Xale yi ci ñoom la ñuy jàngee saaga. Dina mel ni garab bu daanu, xale yi ci la ñuy jàngee yéeg. Parce que kii li mu def nii, bu fekkee ni dina fi ñëw rombaat Sénégal yi nii, Bah Diakhaté de bu génnee ci lii ci un mois, booy tey mu tàgg de. Kon de Sonko lu mu dégg Bah Diakhaté ko ko wax. Kon day neex bi. Kon de dina gaay dinañ leen di saaga, di leen saaga. Kon gis nga Sonko dina dund ak Diomaye dinañ dund lu Macky Sall dund, Ablaye Wade dund ko. Kon Ablaye Wade daal moom nangul ku ko saaga, ñu ko saaga yëpp dóor na leen ci kaso bi, toroxal leen, tëj leen, gaay mi noq leen. Abdou Diouf même chose, ñu ko mës a saaga yëpp toroxal na leen. Léegi Sonko moo ñëw ak Diomaye daal ñooy nooy neex bi quoi, nooy neex bi. Ñu ne loolu mooy justice, ah loolu mooy justice quoi, loolu mooy démocratie. Kon de yërëm naa seen yaay yi ak seen papa yi, yërëm naa seen yaay ak seen papa yi de. Talla Sylla de bu muy manqué respect Ablaye Wade, laaj leen luñ ko dóor, marto lañ ko dóor ci sërgo rang muy wàcc deret. Talla Sylla marto kalo bleu rang lañ ko dóor, du police de gendarmerie ba léegi jàppuñu ko. Rang marto bum ci restaurant mu génn xoolal di wàcc deret, ay bulu deret. Waa ji jàpp ko paquet yóbbu fa ne da koy faji. Ablaye Macky Sall bu mu ñëwee même chose la def, Abdou Diouf même chose. Ñu Sonko ñu bu ko def beñe quoi, beñe dugub quoi, ne yow ak Diomaye am bu leen jàpp kenn, yéen gars yi dañuy saaga seen ndey quoi. Ku ñëw jóg ne góor jigéen ngeen, lii ngeen, ngeen toog ne ah ñaan démocratie di saaga seen daan démocratie. Oui, te góor jigéen nga yow Sonko, yow bu ngeen ñaar laalee ñaar bu leen ko laal, démocratie, protection démocratie, yéen a woote démocratie. Kon looloo démocratie. Ah d'accord, looloo démocratie. Loolu de bu ko Sonko nangoo ak Diomaye yërëm naa leen. Bés bu wéyee. Léegi nag loolu lu koy faj mooy sénégalais yi nañ koy fajal seen bopp, nañ koy fajal seen bopp, nañuy jóg ñii di leen ñuus. Sénégal yi sax xam ne ni Sonko ak Diomaye mataguñ 2 mois luñ jot ci ay saaga ndey, luñ jot ci ñaaw tëf, ci ay wax ju ñaaw, surtout di leen assimiler ak góor jigéen. Macky Sall sax jotu ko ci 12 ans, te amul kenn ci ñuy saaga gaay kuñ ci mës a mbéj.